Billets yi ñu ngi ko jàpp altine bi passé ci guddi, ay 1 heure du matin lañ jàpp billets yi ci benn bus bu doon jógee Diaobé di dem Dakar. Voilà, bus bi Diaobé la jógee di dem Dakar. Ñu contrôler bus bi, gis ci benn sac. Sac bi mu xaw ñu jaaxal. Ñu laajte, mais malheureusement amul ku wax ni man maa moom sac bi. Jëm nañ identifier ba sonn, mais amul ku wax ni moom moom sac bi. Ñu jël sac bi, tijji ko, gis ci ay yére, gis ci benn jacket. Ñu tijji jacket bi ci biir, gis ci billet yi. Ñu jàppee billet yi nag, dañoo dem ba BCEAO, BCEAO bi nekk Dakar, ñoom ñoo ñu confirmer que ni effectivement ay faux billets la. Waaw, faux billets yi, bon, wax ko ci olof parce que 89 billets la yu 200 euros. Léegi nekk 2276 billets yu 100 euros. Boo ko xoolee day nekk, day ëpp 130 million ak lu ko ëpp. Waaw, du ñu bàyyi parce que loolu mooy suñu liggéey, loolu la ñu formé. Moom moo tax ñu ñuy fay. Te comme ni ñuy wooyee rek les soldats de l'économie, ñun dañ fay nekk pour aar économie bi. Ñu fay nekk pour aar koom-koomu réew mi. Parce que lii nii bu duggoon mën na créer loo xamante ni catastrophe lay doon. Day rey économie. Waaw, faux billet moom ñun ñëpp xam nañ ni nekkul loo xamante ni lu baax la ci dëkk bi. Waaw, bi ñu jàppee faux billets yi nag, bus bi dañ ko téye parce que transport en commun la. Téye nañ ko, téye waale chauffeur bi ak apprenti bi, ñu xool procédure bi fu muy mujjee.